Duñu ay journaliste.
Waa, mais fii xoolal.
Mais ñoom dañoo teg média pour ay journalistes di ci xëy comme yéen.
Xam nga lan mooy problème mu Sénégal? Y a ce qu'on appelle les croyances limitantes. Nit autodidacte am na. Am na ñoo xamante li ñuy liggéey jànguñu ko. Benn diplôme mënulu ko ci génneel. Ca pourtant ñi nga xam ñoo ëpp xam-xam ci domaine yi ne ay autodidacte lan. Autodidacte. Loolu foo ko nit ñi bëgg a bàyyi. Mais Sénégal, corporatisme mooy daf leen yóbbu ba ci ñu def une restriction ci métier mi ba développement yi ci waran am sax duñ ko ci am. Journaliste, patron de presse yi ay journaliste la. Am na ñoo xam liggéey nañ Jeune Afrique, mosul am diplôme journalisme. Xam loolu am ay diplôme droit.
Sidi Lamine.
Waaw.
Cheikh Yérim bi diplôme droit la am.
Waaw, léegi booy recruter journaliste, yow lan ngay recruter? Diplôme bi ngay recruter wala maanaam culture journalistique bi ak xam-xam bi ngay recruter? Sénégal dañu complexé. SYNPICS si leen wax war nañ koo def. Keneen ku génn nag wax leneen, corporatisme la ngay def. Ca corporatisme moom du proliférer. Dama yaakaar ni làmmiñu daaru, Oustaz Thiep ak Njaay Touba am nañ mérite ci xeex bii nag.
Non, dëggantaan ñoo ko xeex di.
Gis nga fépp, gis nga information ak communication ak influence bi nga xamante ne Pastef am na ko ba ay nit xam ko, ñett ñi am na lu ñu ci liggéey de. Ca man gisuma benn journaliste laa wax, les professionnels laay wax de. Xam nga ñoom luy liggéey, man awma benn problème journaliste di analyser analyse yoo xamante ni Oustaz Thiep la doon xam 100 000 yoon du seen morom.
Billaahi.
Gis nga tey message bi Oustaz Thiep mën a porter, nit comprendre ko. Am na ñoo xamante ni am nañ diplôme journaliste, mënuñu ko, parce que am diplôme bi ak man liggéey bi du benn. Xanaa kay da nga naan Oustaz Thiep neexuma. Parce que place bi ma occupé moom la occupé, wala boog ana diplôme am, nan bàyyi diplôme yi cee xool liggéey bi.
Menace la ci man.
Ca gis nga ñoom ñii liñ def, bu ñu delloo ginnaaw tuuti, président Macky Sall lu mu daan wax Ibou Ndafa mas nañuy tëj nit. Mas ngaa gis kun ni Ibou Ndafa moo tax ñu def ko offense au chef de l'État? Mas nga ko gis? Abdoulaye Wade yoroon ko cercueil. Ah.
Waaw.
Est-ce que kon du lu ñu war a xoolaat offense au chef de l'État? Parce que ni ñu fi teg loxo également di leen dóor wala tëj deux ba trois ci offense au chef de l'État.
Gis nga 252 moom article 2 xam nga gis nga Soxna Thialla, dafa am ñoom c'est des zélés. Xam nga nit dina bëgg la lu neex ba lay dumaal say noonu. Loolu day am. Ah, am na ñoo xam ne ñetti booy yi ba leen bëggee yar yàgg na, ñoom xam nañ ko. Ah, ca ñun duñ booy yi kenn.
Liste boobu kay maa nga ca ba.
Waaw, yow yaa ngi ca biir, xam naa di nga ñëw. Mais damaa bëgg ñu may leen jàmm. Mais am na pays yoo xam ne am na journal satirique. Satire kooko def Sénégal ñu rey la. Canard enchaîné lu mu daan def?
Waaw.
Canard enchaîné bu desee ne Abdou Diouf, lu tax bu doon heure bii de ñu jàpp ko offense au chef de l'État? Da nga daan jël Canard enchaîné, même boo mënta lire photo Abdou Diouf ngay xool di ree. Loolu ay journal satirique la. Mais ñoom Sa Thiès, kii Oustaz Thiep, ay làmmiñ daal li ñuy def, man de gisuma lu ci ay. Waa toog sang ñaan.
Waaw, ñaan sag ñaan.
Ñaan sang ñaan. Waa mais da ngaa tudd tur.
Tuddul kenn de.
Xam nga luy problème bi? Dañ leen mënta jàppee dara. Sur l'angle du droit, kenn du génne article bu leen mën a jàpp offense.
Bu ñuy taxaw ñu leen di ba.
Xam lu ñuy wër, yeneen vidéo leen di commencé seet. Mais nag 3 fan wala 2 fan yan fa am, ñoo ngi leen di tooñ, na leen bàyyi ñu ñibbi.
Dëgg la de.
Nañ leen bàyyi ñu ñibbi, xaar leen nag ba nu def lu ko jar ñu jàppi leen ci. Yaakaaru man tan ko def parce que ñoom aussi nit ñu xelu lan dofuñu de.
Oustaz surtout.
Xam na ni ñoom ñoo ngi sur le feu de la rampe, xam na ni ñoom ñu ngi sur l'œil du cyclone, xam nañ ko de. Mais nag il faut nu def seen liggéey.
Maa la ko wax de.
Parce que boo jëlee sab télé tudde ko télé bi par parloo, man gis nga slogan boobu ni ma neexee. Jour non, très sérieux laa la. Non, man dama faa nar a dem ni leen yéen a dàqa defi mantra ci monde bi, maanaam marketing moom yéen a ko fi dàqale. Télé bi par parloo ca faral Ousmane Sonko. Mais loolu moom c'est la totale, c'est 100 %. Parce que dañoo assumer seen Gis nga ba nu ko defee, la leen gars yi ni booy seen télé dañ ko tëj.
Tooñu kenn.
Na leen bàyyi ñu ñibbi def seen liggéey.
Non, ministre bi kay wax na lii. Danañ ko tëj, danañ leen tëj.
Sa jigéen bi ku ko mën a bàyyi mooy def Public SN, mën a bàyyi ñee.
Dëgg dëgg.
Sa jigéen bi lu mu fi waxul Ousmane Sonko, lu ne la koy wax. Waa mais ca ñoom mësuñu koo jàpp. Mais kon histoire ba ak ñooñu ak ñee, na leen bàyyi ñu màggali, na leen bàyyi ñu màggali. Looloo gën.
D'accord, jërëjëf. Peut-être demain dinañu taxaw ci kanamu àttekat bi.
Keroog daf fay jaar def fi dara. Xam naa bala ñuy tëje rek ñu tëje loolu. Présentation boobu moom bis boo ko defee yow.
Bis boo ko defee. Non, oustaz Thieb jàngal na journaliste yi nan la ñu war a présenter ci wolof.
Non.
Xam nga ñun suñu présentation da ngay gis muy.
Moo ko defee ci olof, loo may jox? Sama 10 000 boobu bu ko yóbbu, sama 10 000 boobu bu ko yóbbu.
kii Dominique.
Tey jii la talaata yemoo
May ñu image.
Dominique, sama 10 000 bi bu mu ko yóbbu.
Juillet atum 2026, ni ñu ko baaxoo defee bis bu Yàlla sàkk waxtu wi sënkam jotee, ñu door ànd ko ak yéen seen émission Nganu lu feeñal.
Olof lay wax.
Waaye duma ci weet benn yoon. Sama wàllu ndejoor maa ngi ci feggoog professeur Lamine Daaru, sama wàllu càmmoñ Ndiaye Touba. Oustaz Thieb moo nekk ci présentation bi, Abdou Razakh Ndiaye moo féete ci régie ba, feggoog Lamine Saloum ak El Basir ñooy segg image yi ak son yi ci njiitul Bamba Niass, ñu leen koy timbax. Yéen tamit mbokki internet yi, ngeen ñu koy rimbax ci commentaire yi, foofu lañ koy waxtaane. Nuyoo bi ak ziar bi ñu jiital ci Alaaji Mamadou Diouf, teg ko ci loxo mu tasaarañ ko ci mbooleem way yi nga xam ne ñooy teewlu. Tey jii la talaata yemoo ko 21 ci weeru juillet atum 2026, ni ñu ko baaxoo defee bis bu Yàlla sàkk bu waxtu wi sënkam jotee, ñu door ànd ko ak yéen seen émission Nganu lu feeñal. Waaye duma ci weet benn yoon. Sama wàllu ndejoor maa ngi ci feggoog professeur Lamine Daaru, sama wàllu càmmoñ Ndiaye Touba. Oustaz Thieb moo nekk ci présentation bi, Abdou Razakh Ndiaye moo féete ci régie ba, feggoog Lamine Saloum ak El Basir ñooy segg image yi ak son yi ci njiitul Bamba Niass, ñu leen koy timbax. Yéen tamit mbokki internet yi, ngeen ñu koy rimbax ci commentaire yi, foofu lañ koy waxtaane. Nuyoo bi ak ziar bi ñu jiital ci Alaaji Mamadou Diouf, teg ko ci loxo mu tasaarañ ko ci mbooleem way yi nga xam ne ñooy teewlu.
Yaa ngi koy timbax, ñu la koy rimbax am.
Tey jii la talaata yemoo ko
Andi 10 000 fi ba pare.
Man ceddo laa boo koy gijël rek.
Acca.
Waxal.
Non, dafa man li muy def nag.
Déedéet, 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 dégg ko daa bëgg a De 10 000 yaa ngi nii, jox ko.
Man na de. Oustaz Thieb la, man na de.
Jox na, waxal.
Olof la wax de, olof.
Waaw, waxal.
Lan laa si jàpp? Waxtu wi jot na sënkama.
Sënkam.
Ñuy ànd ak yéen ci marax gi.
Waxuma de.
Ah, Dominique moo nekk ci xarale gi, Pa Bay segg son bi, ñuy ànd ak saa waaw bu ma reetaan, waaye ñu fas yéene ànd ak ci émission bi Saa Wolof ak monsieur Mbow. Saa Wolof ak féete sama ndeyjoor, sama càmmoñ Mbow. Wax naa de.
Jël jox ko.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Dama ne xam nga tey Mbow da koy da koy yéene.
Non, 10 000 moom jar na
Sënkëm bi.
Dama ne Xam nga man Mbow kii daa xëy dal ci baat rek Ma génne junni jox ko.
Sënkëm bi wax naa ko. Segg image yi wax naa ko.
Taxaw di ko wax, xam nga ne kii ni mu koy waxee, ah ma ne ah naa yow.
Waa léegi Dominique, léegi àtte leen maag saa.
Dama ne yéen. Yow dama lay jox Yow danaa la jox kii vidéo oustaz Thieb bi nga di ko jël, dafa man.
Li ma wax baaxul. Sënkëm gi rek, sënkëm.
Moo yow may ñu naan sënkëm.
Sënkëm gi rek dama ko wax.
Xam nga yéen xeetu présentation bi yéen ci xaalis ak ngeen ko daan dégg.
Tubaab la ñuy wax.
Ah kii ni mu koy defee sax moo dàq.
Xaalis moo ñu formé, ñu ngi
Moo leen formé, waaye yéen bes bes ngeen fi ñu toll nii.
Ay tubaab yu ñuul la.
Ah.
Mais ça moom vraiment li ma fi wax ni Dominique ak effort yi ma def
Non doyuma kiiwu ma no internet yi wax bu dee yéen a bu ñu waxee ma xool.
Internet wax leen sama présentation. Yéen wax leen.
Xam nañ ne yow xañ na yow jotoo ceeb. Wóor na Yàlla jotoo ceeb.
Wax leen. Waxuma fi sënkam.
Waaye yow non man sënkëm xam nga mën ngaa dégg sënkëm gi mais ni mu koy waxee.
Ah Mais man bu naan présenté journal olof leeral dama naan wax sënkam.
Oustaz jàmbaar la de, oustaz.
Waaw.
Jàmbaar la.
Oustaz jàmbaar la. Macha Allah.
Gars yi nag boo nekkee jàmbaar dañ lay jéem a xeex.
Dañ lay jéem a xeex. Te xam nañ ne dañ koy
Mais ñu ngi leen di ñaanal quand même demee incha Allah ñu bàyyi leen ñu leen teggi, waaw.
Te oustaz dafay dem forme gën a formé wu. Ñoom dañoo dem teg seen médium ba pare dem jëli journaliste léegi nag di def chronique. Loolu chronique la, muy mel ni Daouda muy def lii, moom mu toog di wax nit ñi ak yooyu, mais ñay def kii wu journaliste ñu ngi koy def. Ñoom Ouzin la.
Wuy bàyyi laat Nee ma timbax ak rimbax nga fàtte, loolu benn moo la rek. Bàyyi laat garaawul, timbax ak rimbax rek saa mënuma koo baax.
Leen koy timbax ngeen ñu koy rimbax.
Waa ah acca.
Ci kii bi la ñuy wax.
Ci lan bi?
Commentaire yi lay wax, ngeen ñu koy timbax, ñu leen koy rimbax.
Ah bu man li ma.